Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Bii nag moom mooy dernier épisode série Juma bi. Ñi nga xam ni seetaanaguñu saison 1 bi, image bi mi ngi noonu di feeñ ci kaw. Yeneen épisode yi tamit ñi ngi ci biir chaîne bi. Comme d'habitude, tey nag du am générique pour bañ a yàq seen temps. Maa ngi tàmbalee histoire bi. Waxtu yooyu noonu ñi ngi woon ci kër Jatu. Ay magam yi nga xam ni ñi ngi ko waroon jaaxle woon ci dof gi mu dofoon noonu. Instant yooyu noonu seen kanam mi ngi soppeeku woon. Jaaxle gi ñu jaaxle woon dañoon carrément. Li ko waraloon mooy opportunité bi leen Moussa waxoon. Ñu amoon mbégte lool, di kontaan, di waxtaan, di reetaan, fàtte woon seen kaawu raq jooju di Jatu. Ñoom seen famille boobu dañoo bëggoon xaalis ba amuñu ci woon ngor. Même seen raq jooju nga xam ni dañoo amoon ci moom yërmande instant yooyu noonu. Yërmande googu li ko waraloon lenn dong la woon, muy suñu jàkkee instant yooyu noonu xamuñu kan mooy dem di leen utal xaalis, ndaxte moom moo leen daan dimbali saay suñu amee jàkk-jàkk. Moom moo daan dem ci borom xaalis yi di leen nax, génn ak ñoom ñu takk ko, mu téye leen, witi leen ba ñu set wecc, bàyyi leen foofu dem yoonam. Xaalis boobu noonu mu doon jël ci góor yooyu, mu ko daan jël di ko jox ay magam pour ñu defaraat ci seen entreprise. Bañ ci tegaatee ay 5 fan yooyu, Moussa xamoon na ni Moustapha mi ngi hôpital dans le coma, maanaam mi ngi hôpital di nelaw, yeewoogul ba léegi depuis ba mu defee crise ci tribunal bi. Wante ba léegi mi ngi dem ci liggéey gi mu suuloon di ko arrosé, te xamul woon ne liggéey boobu génn na fa ba toj bu yàgg. Bés bu sàkk li muy njëkk a def mooy ñëw foofu arrosé ba pare doog a dem sangu ji. Teg ci doon wax ci xelam naan day tax su yeewoo mu gën a bañ Juma. Ba pare suñu dajewaatee tribunal mu am ci moom dëgg. Ñu xëyaat ci suba ci ay midi yooyu, Moustapha yeewu ci lal bi mu tëddoon. Waxtu yooyu mi ngi jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan waa man lan laay def fii. Mu jàppoon boppam bi nga xam ne mi ngi doon metti metti gu jéggi dayo. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu ay souvenir am tàmbale woon di ñëw. Mu jékki-jékki jóge ci lal bi daanu ci suuf, toog wéeru ci lal bi tee kanam gi di jooy jooy yu méttee métti, ndaxte waxtu yooyu fàttaleeku na lépp. Nim doon yuuxoo soxnaam su baax soosu di Juma, saaga ak xas gim doon teg ci deram googu, wante tamit dóor yu metti yim ko daan dóor bés bu sàkk te daanu ko woon def dara. Moustapha nekkoon di jooy, ay rongoñam bari woon lool. Mu doon wax naan man lan moo ma dal ba may def lii ni mel? Gaw ma ni man maa def lii ni mel, ndaxte yarewuñ ma nii. Instant yooyu noonu lu mu wax rek teg ci ay jooy yu méttee métti. Mu nekkoon foofu di dóor lal bi, xol bi tàng jër, rongoñ yi di tuuru bari woon lool. Mu doon wax naan ki doon def jëf ju ñaaw jooju du man, lii du sama jikko, man xawma dóor jigéen, wallaay ki doon def loolu du man. Mu doon xalaat lim doon def Amina di doomu Juma bi nga xam ni dafa xaritoo woon ak moom lool. Wante tamit mi ngi doon xalaataale lim doon yàq yaayam ak nim doon yuuxoo ay raqam yi nga xam ni mësuñoo am coow. Xolam di gën di naqari, wante tamit ay jooyam bari woon lool. Moom Moustapha li ko gënoon a metti ci histoire boobu lenn dong la woon, muy loxoom gim doon yëkkati di ko dóor soxnaam su baax soosu di Juma. Mu doon wax ci xelam naan léegi su ma jàkkaarloog moom lan laa koy wax? Jigéen ji nga xam ni dafa jóge ci dund gu metti, ma war koo defal, neexal ko, dab bànneexam, defaral ko lu neex li nga xam ni benn góor mësu ko koo defaral ci àddunaam, ma tee ko fat ko ci sama kër di ko dóor suba ngoon. Moustapha nekkoon foofu di xaru di jooy, doon wax naan wallaay ki doon def loolu du man, yareewuñ ma noonu, awma xol boobu, du sama jikko. Médecin yi bañ ko fekkee mu toog ci suuf di jooy, ñu defal ko, tegaat ko ci lal bi, sampalaat ko ay perfusion. Moustapha te doon benn place, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti ba nelaw. Ci même waxtu yooyu ci kër Moussa, Juma mi ngi woon ci néeg biñ ko abaloon, toog foofu moom kese. Instant yooyu noonu mi ngi jaaxle woon lool, toog ci lal bi di xalaat. Mu doon xalaat jëkkër ji li ko daloon noonu, ndaxte Moussa waxoon na ko lépp. Instant yooyu noonu xelam gënoon a ñaaw, ndaxte bés bi mu dindee liggéey bi Moussa doon arrosé, boobu la mbir moomu noonu xewee ci tribunal bi. Yaayu Moustapha liggéey gim ko waxoon, muy doog a xam ni li xewoon ci seen couple boobu moom ak Moustapha lépp Moussa la woon. Instant yooyu noonu nekkatul woon di xel ñaar. Mu xamoon ni jëkkëram ju njëkk jooju di Moussa moo bëggoon a yàq seen sëy boobu, wante tamit mu xamoon ni jëkkëram jim doon sëy ak noonu nim doon def noonu teyu ko woon. Dóor yim ko doon dóor, xas yeeg saaga yi, loolu noonu mu doon def yépp du coobareem, dañ koo liggéeyoon. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu nga xam ne waxtu yooyu Moussa yeewu na, wante tamit wér na, dara jotu ko woon. Bés boobu la xam ne mi ngi woon en garde à vue, maanaam mi ngi woon ci loxoy yoon. Wante tamit bés boobu lañ ko waroon a yóbbu tribunal pour eggale àtte biñ ko doon àtte. Docteur bi ko doon faj nga xam ni nit ku baax la woon, am yar ak teggin, wante tamit bari woon yërmande. Fekk ni Moussa expliqué woon na ko lu bari ci histoire am. Mu wax ko ne ko dama bëgg nga aal ma sa téléphone ma woo sama benn xarit bi nga xam ni gendarme la.
Ndaxte ñii su ma leen bàyyee ba ñu yóbbu ma, dinañ def lépp lu ñu mën pour nëbbu ma jant bi. Ndaxte bés boobu dugguma woon ci biir kër gi comme niñ ko waxee. Bëggoon naa fa dugg nag, wante dafa mel ni dafa amoon li ma fa doon tere ma dugg fa. Saay su ma fa jegee, sama yaram bi dafa mel ni lu doon laq. Médecin bi ba mu ko dégloo ba pare, mu amoon ci moom yërmande lool. Tëjoon néeg bi, caabi ko, jox ko téléphone am. Moustapha woo benn xaritam bi nga xam ne commissaire la, mu wax ko lépp, teg ci ne ko: "Dama bëgg nga ubbi ab enquête ci mbir moomu, ndaxte soo ko defulee rek làmbaay dina ñaaw te dinañ tëj sa frère bi nga xam ni deful dara. Ñi ngi doon wax naan dama doon xeex ak gardien bi, te loolu noonu yëpp amul, coup monté la. Dañoo teg seen plan pour jéem ma daaneel, nëbb ma jant bi. Tey jii nag war naa dem tribunal, wante xam naa ni may def ba puus àtte bi, ndaxte xam naa samay droit. Commissaire boobu noonu ñu koy wax Malamine Diagne, bàyyi ko ci sama loxo, dinaa ko régler ba mbir bi yëpp feeñ. Sama xarit nga, wante tamit avant dara loolu sunu liggéey la. Mon frère, bul am dara lu la jaaxal ci mbir moomu. Dinaa def lépp lu ma mën setal sa der." Ba Moustapha coupé téléphone bi, mu jox téléphone bi médecin bi, teg ci nekkoon di ko sant bu baax a baax. Docteur bi moom it mu ñaanal ko. Ñu tegaat ci ay 12 simili yooyu, policiers yi jël si ko, dugal ko ci oto bi, jubal ak moom ci tribunal ba. Ba mu yegsee ba ñu tàmbalee àtte bi, bés boobu li ko mayoon chance, juge bi ko doon juger noonu keneen la woon. Moom xamoon na ni amul woon droit wax sans permission. Su defee lii ni mel, mun na see am ay sanction, maanaam mun na am ay daan yu ñu teg ci kawam. Wante li mu waxoon noonu taxoon na àtte biñ ko doon àtte noonu soppeeku woon. Wante tamit juróon beneen coow si ñi ko bëggoon a fexeel. Mi ngi jugoon taxaw, taq fitam, wax juge bi ne ko: "Képp kuy nit dafa am ay droit, te man droit yooyu noonu ngeen di wax gisuma ci sama bopp. Bi ci njëkk mooy article 11, muy bépp nit bi nga xam ne ñi ngi koy àtte, dañ ko war a àtte ci yoon ak ci dëgg. Bi ci topp mooy article 14 bi, muy képp ku ñuy àtte am na droit défendre boppam wala mu ëtt avocat bi mu bëgg." Juge bi ak ñi nekkoon foofu noonu yëpp defoon tekk di ko déglu. Moustapha continué wax leen ne leen: "Avocat bi nekk ci sama wet, xawma ki mu doon. Ñaari yoon laa ko gis, mooy ci keroog bés biñ ma doon àtte ak tey jii. Te normalement man maa war a ëttal sama bopp avocat. Dama bëgg ngeen xam ne li ngeen di def nii du dëgg, du yoon. Nit laa comme ñëpp, te tamit dama am samay droit." Ba nga xamee ni Moustapha pare na li muy wax, maa ngi jégalu bu baax su dee kàddu yi neexu leen. Ba mu paree, mu toogoon benn place, defoon tekk teg si, doon leen xool di leen déglu. Juge bi woo procureur bi ak avocat yépp ñu ñëw. Ñu yàggoon foofu lool, muy wax ak ñoom di yëkkati baatam, doon leen wax naan leen: "Est-ce que mën naa xam kan moo orchestré lii?" Avocat yi Moussa jëloon ñi ngi tiitoon, nekkoon di xool waa ji. Ba ñu toogee waxtaan ci seen biir ci lu toll ci 30 simili, instant yooyu noonu juge bi jëloon na benn décision. Mu jug taxaw, nuyuwaat mbooloo mi, jégalu leen, teg ci mu wax ne atte bi dañ koy ajaat ci lu toll ci 3 semaine. Teg ci ne atte boobu moom mooy ki koy atte, te tamit dina ko atte atte gu dëggu tegu ci yoon. Waxtu yooyu Moustapha amoon na ndam ci seen kaw, wante li mu defoon noonu taxoon na avocat yi meroon nañ lool, ba pare pare woon def lépp lu ñu mën pour nëbb ko jant bi, ndax rek humiliation bi mu leen defoon ci kanamu public bi. Waxtu yooyu Moussa mi ngi jóge woon ci tribunal bi, nekkoon ci otoom di dem ci bureau. Mu tàmbale woon di am doute ci liggéey googu mu suuloon, maanaam tàmbale woon na di ci xel ñaar. Wante mi ngi jàppoon ni Moustapha laajuñu ko ay question ci jabaram jooju di Juma. Loolu moo taxoon sànq soosu mu amoon ndam ci seen kaw. Ci la fasee kanam gi, wax ci xelam ne: "Demal nga indi say avocat bopp woo ko yaakaar mën a wax ba duma la tëj, damm caabi ji, nëbb la jant bi." Ci la génnee téléphone am, woo sëriñam boobu ñuy woowee Joojo. Mu nekkoon di ko nettalil instant yooyu noonu li muy dund ak Moustapha di jëkkëru Juma ju njëkk ja. Teg ci wax ko ne ko: "Soo gisee ma dugg ci seen kuréel googu, ma vengé wu Juma di sama jabar ju njëkk ja, jël alalam gépp génnee ko ci sama kër, teg ci tëj jëkkëram kaso. Wante ba nii jëkkër ji mi ngi may indil ay jafe-jafe. Est-ce que mënoo maa defaral benn liggéey bi nga xam ni day gën a jaxase xel bi?" Joojo tontu ko ne ko: "Loolu mun na nekk, wante dinaa la woon yoon wu simple bi gën a gaaw. Dangay bàyyi ba bés biñ koy attewaat, fajar teel avant jant bi di génn, nga jël kaani gu bari def ko ci ndox, dem ci liggéey bi ma la joxoon, mooy bi nga suul ci sa kër, sotti ko ci ba mu tooy xepp. Soo defee li ni mel, di nga am ndam ci kawam." Moussa ba mu déggee loolu, instant yooyu noonu mbégte gi bari woon lool ci côtéem. Ba mu waxtaanee ak Joojo ba coupé téléphone bi, instant yooyu noonu mi ngi nekkoon di xalaat, wante tamit di muñ di ree. Ci même waxtu yooyu ca kër Jatu, moom ba léegi mi ngi dofoon di sonal waa kër gi. Ay magam mujjee woon ko jël sànni ko ci jardin bi pour mën a nelaw. Teg ci ñu nekkoon di préparer pour dem ci invitation bi leen Moussa digoon, wante tamit yaa xamti woon loolu bés boobu ñëw. Chaque guddi ñu daan bàyyi seen rakk jooju di Jatu ci sedd googu moom kase, mu toog ci jardin bi bokkatu di waxtu, di xaxataay, di reetaan.
Ba pare suba su daan jot ñu ko daan romb ndeyjoor ak càmmoñ duñ ko lijjanti. Ñu doon wax naan mënatuñu ci moom dara, nañ ko bàyyi noonu rekk. Xam naa ni dafa laal ki nga xam ne waruñu ko woon a laal. Ndaxte nit ñi am na ñi nga xam ne kenn du leen laal. Am na ci ñoo xam ni dañoo am gàllaaj. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu nga xam ne waxtu yooyu desoon na 2 fan Moustapha ñu defaral ko àtte bu mujjam. Waxtu yooyu otoon na avocat wu boppam. Avocat boobu noonu nekkoon avocat bu wóor ki nga xam ne génnee na situation ay nit yu baree bari. Wante li taxoon Moustapha amoon ci moom confiance lenn la woon, muy dafa bokkoon ci ay xaritu benn bakkanam. Commandant bi mu jëloon pour enquête bi waxtu yooyu defoon na liggéey bu jaar yoon. Mu dajale woon ay preuve yu baree bari jox ko avocat bi. Waxtu yooyu ñu pare woon toogoon di xaar àtte bi. Ba nga xamee ni bésu àtte bi ñëw na ay fajar teel, nga xam ne Moussa yeewu na bu yàgg ba jóg ci lalam, root karaafu ndox mi ba mu fees. Mu doon def comme lim doon def bés bu sàkk. Wante bés boobu noonu ute woon na lool. Waxtu yooyu mi ngi woon ci waañ wi, jël kaani pëndax gu baree bari sotti ko ci ndox mi. Wante yamul woon ci loolu kese. Mu tegoon ci gaz ndox moomu, tëmbalaale ci ay kaani doom yu baree bari, ay sadam ak yeneeni xeetu kaani. Waxtu yooyu mbégte mi mi ngi bari woon lool ci côtéem. Mu nekkoon di ree rekk, wante tamit doon wax ci xelam naan tey dinaa la nëbb jant wi. Xawma foo nekk noonu, wante bu yeboo nga profitoo fa bu baax a baax, ndaxte mun na am tey ngay mujjee gis sax dëkk bi. Instant yooyu noonu Moussa nekkoon di ree ci biir waañ bi fooroon lool, wante tamit ree gi nekkoon di awu ci bërëb boobu. Ba mu defaree lim doon defar noonu ba pare, waxtu yooyu karaafu ndox gi mu yoroon mi ngi xonkoon cur, wante tamit wex xat ak kaani. Moussa doon dox ci jardin bi teeku bu mu dëgër këcc. Mu doon dox nànk di ree rek. Mbégte mi bari woon lool. Mu doon wax ci xelam naan tey mooy sama premier pas bi may amee ndam ci seen kaw. Lii su jàllee rek ma jublu ci say affaire yow Juma. Ba nga xamee ni yegsi na ci gàllaaj bi fi mu ko suuloon. Bés boobu dafa jëloon tempsam nekkoon di arrosé foofu, teg ci di ree ree yu ngande ngande. Ba mu paree ci loolu mu dem sangu ji ba set, solu ba rafet, toog ci néegam moom kese di xaar waxtu wi jot. Instant yooyu noonu mu yàqamti woon lool suba jot ba mu dem ci tribunal bi. Fi mu toogoon noonu mi ngi téye kafeem di naan, di xalaat, di reetaan, wante tamit doon yëngal bopp bi di màttu. Ba ay 10 heures yooyu jotee ci tribunal bi nga xam ne àtte bi tàmbale na. Bés boobu Moussa ñëwoon na. Waxtu yooyu mi ngi fayoon ay avocat yu baree bari pour ñu jàppale ko ci mbir moomu. Wante tamit mu yaakaaroon ci gàllaajam googu mu suuloon ci këram. Waxtu yooyu noonu tiitul woon dara, pour moom jël na ndam li ba pare. Ba nga xamee ni àtte bi tàmbale na, juge bi jóg wax ba pare toogaat, jël marto bi dóor ko ci table bi ne séance bi tàmbale na. Ñeent avocat wu Moussa yi jóg di sot Moustapha. Ñu nekkoon di ko laaj ay question, mu leen doon tontu ci yar ak teggin. Ñu waxoon ko ne ko est-ce que mën nañ xam lan moo tax nga duggoon ci biir kër gi di fa créer attroupement? Moustapha tontu leen ci yar ak teggin ne leen musula dugg ci kër googu. Ci bunt bi la taxawoon di laaj gardien bi soxnaam, ndaxte dafa gisoon otoom. Ba ko gardien bi waxee ne ko xawma kuy Juma, mu ni ko kon oto bi lan la fiy def? Doon na jéem a dugg, wante gardien bi daf koo téewoon, te ba mu ko bàyyee mujjul woon a dugg. Boobu avocat wu Moustapha mi ngi toogoon def tekk, waxul woon dara. Wante toog googu noonu mu toogoon du woon ragal, dafa fekk ni dafa amoon lim doon xaar. Waxtu yooyu ñi ngi woowoon gardien bi nekkoon di ko laaj. Gardien bi nekkoon di tontu, wante tamit doon tuumal jëmm jooju di Moustapha. Ba ko ay avocat wu Moussa laajee ba pare ñu dem toog. Waxtu yooyu Moussa mi ngi toogoon benn place di xool accusé bi di màttu, teg si nekkoon di muñ di ree ree gu ñàkk kersa. Boobu la avocat wu Moustapha bi di dooga di jóg. Mu doon wax ak gardien bi nga xam ne moo doon témoin bi, di wax ak moom nànk, jëloon tempsam. Mu waxoon ne ko nee nga sama client bi dafa dugg ci biir kër gi di indi attroupement. Gardien bi ne ko waaw, loolu la def. Avocat bi muñ ree tontu ko ne ko léegi est-ce que mën naa xam benn affaire? Lan moo tax ba coow li tàmbalee nga dem fay ji caméra de surveillance yi? Ay avocat wu Moussa ba ñu déggee loolu ñu xam ni seen défaite mi ngi waaj a feeñ. Ñu nekkoon di profité yëkkati loxo juge bi ne dañoo bëgg a wax, ne dafa bëgg a déglu li avocat wu Moustapha di wax noonu. Si la yeggalee wax ne wala dafa am li nga bëggoon a nëbb. Gardien bi tontu ko ne ko caméra de surveillance yi dafa yàqu woon, du man maa ko fayoon. Avocat bi tontu ko ne ko pourtant caméra yi du loolu la ñu wone. Ba nga duggee ci néeg yu serveur yi nekk ba rocc fiil yi, ci la lépp faye, wante tamit boobu lañ la gëjee gis. Soo weddee loolu preuve yaa ngi nii. Wante gardien bi gëmul woon lim ko doon wax noonu, mu tontu ko ne ko li ngay wax nii dara amu ci. Avocat bi ñaan juge bi pour mu teg preuve yi ci télé bi. Juge bi nanguloon ko lim ko doon ñaan noonu. Waxtu yooyu ñi ngi tegoon caméra de surveillance yi ci télé bi, mooy avant ñu ko doon fay. Bi ci njëkk mooy gardien bi lim doon wax noonu dara nekku ci woon dëgg. Vidéo yooyu noonu mi ngi wane woon ni Moustapha mi ngi woon ci biti taxaw ak gardien bi di waxtaan ak moom. Amul woon son.
Wante jëf yi leeroon na naññ. Vidéo bi mi ngi doon wane gardien bi doon téléphoné. Ba mu paree, mu jubali direct rocci caméra de surveillance yi. Ba mu gisee lii ni mel, mu tiitoon lool, xam ni dugg na ci problème. Moussa instant yooyu noonu mu bëggoon ñu accélérer affaire yi. Si la waxee avocat bi ne ko fexeel ba ñu yeggale àtte bi, te nga laaj waa ji ci affaire jabaram ji di Juma. Soo leen bëggee ñu jël ndam li, foofu rek ngeen ko mën a jaar. Avocat Moussa yi am ku ci yëkkati loxoom pour wax. Juge bi jàkkaarloog moom, mu jóg jàkkaarloog Moustapha, tàmbale woon di ko laaj ay question ci soxnaam soosu di Juma. Wante Moustapha mi ngi ko tontoon ne ko sama soxna soosu ngay wax andiw ma fi. Su la neexee mën nga ma laaj ay question ci bés boobu li xewoon, wante sama vie privée man ak sama soxna yoonu kenn newu ci. Ba mu waxee loolu, Moussa dafa teewoon gémmiñ gi, jaaxle woon lool. Mu doon wax ci xelam naan déedéet, loolu mënula nekk. Gàllaaj gi sotti naa ci kaani gu wex xàtt. Kon mbir yi lan moo tax mu demee nii? Man li ma gën a jaaxal ci affaire yi sax mooy ba ma ñëwee ba léegi gisuma ko benn yoon mu wax. Ba pare ñu tudd jabaram ci côtéem te fasul kanamam. Lan moo xew ci diggante bi? Pourtant def naa lépp li joojo waxoon, bàyyiwuma dara. Moom waxtu yooyu àtte bi jeexagul woon sax, waxul kenn dara, mu jóg génn dem yoonam ak jaaxle gu méttee métti. Ba ci tegaate ay fanweeru simili yooyu, waxtu yooyu nga xam ne àtte bi jeexoon na, instant yooyu noonu ñi ngi joxoon Moustapha dëgg gi, wante ñi ngi ko alamaan ci lu toll ci 800 000 francs ndax harcèlement. Instant yooyu noonu mbégte mi mi ngi bari woon lool ci côtéem, moom ak avocat am bi nga xam ne xaritam la woon. Ñu doon génn ci tribunal bi di dox, di waxtaan, di reetaan. Moussa ci côtéem waxtu yooyu jaaxle mi ngi ëbboon boppam. Ci la woowee sëriñam bi, expliqué ko lépp. Wante joojo mi ngi ko waxoon ne ko loolu mënula nekk, liggéey boobu lu ko toj yombul, xanaa rek ñu sulli ko génnee ko fu mu nekkoon. Moussa tontu ko ne ko yaakaaruma mu doon loolu, ndaxte gàllaaj googu fi ma ko suul noonu man dong maa ko xam, ba pare kenn amul accès côté boobu. Moussa ni muy nekkee noonu di wax, mu jékki-jékki am lu ñëwoon ci xelam. Mu nekkoon bés bi nga xam ne mi ngi doon jokkoo ak avocat am. Avocat bi doon ko nettalil mbir yi ni mu doon demee instant yooyu ci tribunal bi. Mooy bés bu njëkk biñ doon àtte Moustapha. Mu jékki-jékki jaaro gi mu soloon di metti loxo bi. Ba pare ci même waxtu yooyu ñu ni ko Moustapha dafa jékki-jékki daanu xëm. Ci la laajee joojo ne ko keroog ci àtte bu njëkk ba, jaaro gi ma taq ci sama baaraam dafa jékki-jékki di metti metti gu jéggi dayo. Est-ce que mën naa xam lu waral loolu? Joojo tontu ko ne ko loolu saay su amee rek xamal ni am na lu xew ci say mbir. Jaaro bi nga sol noonu, pouvoir bi mu am dafa yaatu, yamul ci utum xaalis dong. Dina la aar ci say noon, dina la yëgal ay xew-xew, ay mbir, ay affaires yi nga defoon mu yàqu tamit dina la ko yëgal. Moussa tontu ko ne ko baax na, après dinaa la woowaat. Ci yoon wi yépp lu nekk mu koy xalaat. Mu doon wax naan xanaa gaay yi dañ doon def grand ménage, loqati waale gàllaaj googu te yëguñu ko. Wante tamit di tontu boppam naan yaakaaruma mu nekk loolu, ndaxte yaakaar naa ni suñu gisoon lii ni mel dinañ ma ko wax. Mi ngi yegsi woon ci këram ay 17 heures. Dafa gaare oto bi rek jubali direct fi mu suuloon gàllaaj gi. Mu jëloon peelam bu ndaw doon gas. Mu gasoon ba affaire yi xóotoon lool, wante gisul woon dara. Waxtu yooyu mu gënoon a jaaxle. Wante tamit mu doon continuer di wàqi boor yi, waaye gisul woon sax benn morso bu ndaw. Mu toogoon ci suuf te kanam gi jaaxle woon lool. Mu doon wax naan kan moo war a sulli gàllaaj gi. Ci noonu mu amoon lu ñëw ci xelam, muy caméra de surveillance yi nga xam ne defoon na ko fépp ci kër gi. Nekkul woon sax di xaar, mu jóg faxas tubayam, jubali direct ci bureau bi nekk ci biir kër gi. Instant yooyu noonu mu nekkoon di xool date yi, maanaam bés bi nga xam ne moo doon bésu àtte bu njëkk biñ doon àtte Moustapha. Ci la gisee ba muy romb tee karaafu ndox mi. Waxtu yooyu mi ngi doon dox, am ku mu romb te bàyyiwu ci woon sax xel bés boobu. Mu nekkoon Juma bi mu toogee ci wetu piscine bi di féexlu. Juma nekkoon di ko xool instant yooyu noonu, mu doon gis ci moom bëtu jaaxle. Ba pare daw làqatu ci fleur yi. Moussa waxtu yooyu lay doog a gis loolu noonu yépp. Ba mu jàddee bay sotti ndox mi ci gàllaaj gi, boobu Juma mi ngi làqatu woon fu placé di ko yërnu, teg ci teewoon gémmiñ gi doon wax. Ba Moussa arrosé lim doon arrosé ba pare, mu génn foofu noonu yépp jubali direct ci biir kër gi. Ci la gisee Juma génn moom it dugg ci biir kër gi. Waxtu yooyu noonu gisul woon kenn ku dindi gàllaaj bi. Mu nekkoon di avancer vidéo yi nànk par nànk, jël temps am ba muy génn kër ga dugg ci otoom dem. Ni muy nekkee noonu di avancer vidéo caméra bi, ci la gisee Juma génn, làq ci ginnaawam benn pelle bu ndaw, doon dox di xool ndeyjoor ak càmmoñam, wante tamit doon yoot bañ kenn gis ko. Ba mu demee ba fi ñu suul gàllaaj bi, mu tàmbale woon di gas di ko sulli, génnee ko teg ko ci suuf, toj ko ak pelle bi. Moussa ba mu gisee loolu merul woon, au contraire daf ko doon xool di reetaan ca kaw a kaw di wax naan jàpp naa sama sàcc. Instant yooyu noonu muy doog a xam ne mënul woon a jot ci xaalisam, wante tamit mënu ko woon a nax ba yóbbu ko pour sacrifier ko, ndaxte mi ngi jàppoon ci xelam ni Juma xamoon na lépp, te xamul woon ni même gàllaaj gi mu génnee woon noonu xamul woon lan la.
Ci même waxtu yooyu ca kër Moustapha, nga xam ni yaayam mi ngi fa woon indaale benn sëriñ. Sëriñ boobu mi ngi waxoon Moustapha ne ko ki la liggéey gàllaaj gi mu suuloon ci këram sa soxna dindi na ko, te instant yi ñu toll nii mi ngi ci danger yu mag a mag. Soo leen gaawul rek mën ngeen ñàkk soxna soosu. Waxtu yooyu Moustapha mi ngi tiitoon lool. Teg ci di woo Juma lu baree bari wante jëlul woon. Instant yooyu mu doon jaabante ndeyjoor ak càmmoñ, doon dem ak a ñëw, tiitoon lool di màtt baaraamam. Te téléphone bi chaque seconde mu woote, wante da daan sone ba dagg, kenn du jël. Moussa ci côtéem moom mi ngi woon toog ci bureau ba léegi. Mu nekkoon di xalaat lan la war a mën a def soxna soosu di Juma, wante mu jekki-jekki defarwaat toog ci chaise bi wax ne bàyyil ma sacrifier ko mu jeex benn yoon. Moom mi ngi doon wax loolu wante xamul woon lan lay def, ndaxte waxtu yooyu mbir yi dafa jàmpoon, ndaxte bés boobu la waroon a dem ci dëkk boobu di Joal Fadiouth. Bés boobu moo doon rendez-vous sacrifice bi. Ci noonu mu amoon ku ko woo téléphone, mi ngi nekkoon Ali, mu doon kenn ci magu jatu yi. Mi ngi ko laajoon fan lañu war a mën a tase pour dem ci dëkk boobu di Joal. Moussa teetal ko ci benn station taxi ne ko dama bëgg ñu tase foofu ay 20 heures, yoon wi dina gaaw ndaxte péage lañuy jaar. Ba mu coupé téléphone bi mu génn kër ga dem yoonam. Ba nga xamee ni ay 19 heures yooyu jot na, mu ñëwaat ca kër ga indi benn valise weñ bu ngande ngande, yóbbu ko ba ci ëtt ba teg ko foofu. Mu ñëw ci salle bi nuyu yaayam ak Juma mi toogoon ci salle bi di waxtaan ak moom. Toog fa waxtaan ak ñoom tuuti génn. Waxtu yooyu mu doon yoot nànk jubali woon direct ci néegu Juma. Mi ngi génne woon benn sachet bu ndaw bi nga xam ne pëndax bu weex moo ci nekkoon. Mu sotti ko ci karaafu ndox bi Juma doon naanee, teg ci génn tëj bunt bi nànk jubaliwaat ci salle bi toog. Ba mu ñëwee mi ngi jaay Juma xelu mag. Instant yooyu noonu lenn rek la bëggoon muy dàq ko mu génn dem ci néegam. Ci la ñëwee ba ci yaayam ne ko yaay booy dama laa soxla. Juma ba mu déggee loolu comme que dafa bëri woon yar, mu jóg nànk ne leen bàyyi ma bàyyi leen ngeen waxtaan. Yaay booy ci kanam dinaa ñëwaat ñu yeggale liñ doon wax. Mère Daba mu ñëree tontu ko ne ko waaw baax na. Ba Juma génnee ba dugg ci biir néegam, Moussa tàggu yaayam ne ko day génn tey ci guddi te mun naa am du fi fanaan. Wante tamit mu toogoon foofu doon waxtaan ak moom ci yeneen pour ray temps. Ci même waxtu yooyu ci néeg bi, Juma mi ngi teewoon téléphone am. Ci noonu mu jëloon karaafu ndox mi sotti ko ci kaas, naan ko ba mu jeex tàkk ba pare doon yeggale lim doon def. Ñu tegaat ci ay ñaari simili yooyu. Garab gi Moussa defoon ci ndox mi noonu tàmbale woon di def effet. Juma ay bëtam tàmbale woon di fulu. Instant yooyu noonu xamoon na ni am na lu xew, am na lu ñu def ci ndox mi. Wante mu xamoon tamit ne léegi mu perdre connaissance, maanaam léegi mu xam tàmbalee nelaw. Mu def lépp lu mu mën fay téléphone bi mu yoroon, dugal ko ci biir sëram tax ko ba mu dëgër këcc. Ci noonu mu jékki-jékki daanu ci lal bi tàmbalee di nelaw. Ba nga xamee ne ay fanweeru simili yooyu jàll na, Moussa génn néeg bi di tenter chance pour xool Juma ci lu mu nekk, ba xam naan na ndox mi wala pour mu xalaat ci beneen décision. Ba mu ñëwee ba ci néeg bi mu fëgg, wante Juma waxul woon dara. Moussa defoon ñaareelu fëggam mu fooroon lool, ba pare mu nekkoon di yuuxu turam di ko woo, wante déggul woon benn baat bu ko wax entrée. Ba mu duggee ci biir, mu gis ni kaasu ndox mi mi ngi këppoon ci kaw lal bi. Juma nekkoon ci wet gi di nelaw nelaw yu mettee metti. Mu ñëw ba ci moom doon yuuxu turam, teg ci doon ko tàpp, wante soxna si yëngantul woon. Mu tàmbale woon di ree, amoon mbégte lool, doon wax ci xelam naan jooja li ma wax ci jaaro bi dëgg la, chance moom maa ngi koy am à 100%. Ci la demee jëli ji valise bu magu weñ bi, dugal ko ci néeg bi, teg ko ci wetu lal bi, jël soxna si doon ko dugal ci biir. Ba mu paree ci loolu mu diri ko yóbbu ko ba ci néegam, dem sangu ji ba set, solo ba rafet. Mu woo gardien bi téléphone pour mu ñëw jàppale ko valise bi mu dugal ko ci otoom. Ba gardien bi ñëwee ñu jàppoo ko jubali direct ci otoom. Ba nga xamee ni yegsi na ba dugal ko ci biir maal bi, mu yëkkati woon benn enveloppe bu diis fees dell ak xaalis jox ko gardien bi ne ko kontaan naa lool ci liggéey gi nga may liggéeyal, wante tamit jàppale gi nga may jàppale te su la neexoon nga bañ. Gardien bi jël xaalis bi tontu ko ne ko monsieur, avant mooy am liggéey bii nii dama wax lu set, dem naa fu ne, def naa lu ne, wante dara. Ma ñëw expliquer la sama situation, nga jël ma yërëm ma, dugal ma ci sa kër gi, wóolu ma, man kay maa amul sa fay. Moo tax loo ma mënti laaj pour ma defaral la ko dama koy def te duma dellu benn yoon ginnaaw. Gardien bi xamul woon li nekk ci kees boobu, wante yoonam newu ci woon. Moussa téye mbagam ne ko jërëjëf. Ba mu paree ci loolu mu dugg ci otoom, waa ji ubbil ko bunt bi, mu dem directement ci rendez-vous bam mu dem directement ci rendez-vous bi mu joxoon magu jatu yi. Ba ñu yegsee ci station yi ba ñu gisante, mu wax leen ne leen topp leen sama ginnaaw ñu ànd. Ñu defoon li mu waxoon topp ci ginnaawam. Ñi ngi jaaroon péage bi nekkoon di daw ba ci tegaatee ay 3 waxtu yooyu ñu yegg ca dëkk ba. Instant yooyu foofu mi ngi leeroon naññ, soirée yi bari woon fa loolu rëpp.
Mu bari woon ay hôtel de luxe ak ay restaurant, wante tamit nit ñi ñi ngi fa bari woon lool. Ba ñu yegsee, ñi ngi leen dalaloon ci benn restaurant bu chic bu rafet. Moussa ànd ak ñoom mel ni seen xarit, mu leen doon présenté waa groupe am. Ñu nekkoon ay nit yu amoon alal lool. Ay nit yi nga xam ne soo leen nee jàkk rek da ngay xam ne ay borom xaalis lañ. Jigéen yi seeni takkaayu or yu cher yi ñu soloon. Góor yi tamit solu ñu woon ay costume yu yomb. Ñi ngi defoon ay costume italien yu cher. Kenn ku ci nekk mi ngi soloon montre Rolex or yu cher. Wante tamit ku ci nekk mi ngi gaare woon ci biti oto bu rafet lool. Magi Jatu yi waxtu yooyu ñi ngi amoon mbégte lool. Doon kott Moussa, doon dox ak moom, doon ko neexal. Moussa doon leen wax naan leen ñi ma leen di présenté ñii ñoo ci gën a ndaw. Bàyyi bu ñu dugg ci gaal ba dugg ci biir dëkk bi, boobu ngay doog a xam. Ba ñu déggee loolu ñu gënoon a am mbégte. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu, boobu dugg ñu woon ci benn gaal. Wante ñi ngi duggoon ci benn bato bu ndaw bu rafet doon yeggale seen feet. Mu amoon ay góor yu yenu valise Moussa bu mag bi dugalaale ko ci biir. Bato bi doon daw nànk jëmale ci bërëbu sacrifice bi. Te magu Jatu yooyu noonu xamuñu ci woon dara. Ñi ngi doon yeggale seen feet di waxtaan ak nit ñi di reetaan, wante tamit doon jël ay numéro de téléphone. Ba nga xamee ni yegsi nañ ba bato bi gaare, ñu tàmbale woon di wàcc. Dugg ci biir àll bi nga xam ne mi ngi feesoon dell ak projecteur. Ñu nekkoon di dox nànk, affaire yi sori woon lool. Wante ba ñu demee ba ci digg bi, mu amoon ay gaay yu baree bari yu leen waroon. Ku ci nekk mi ngi soloon ay yére yu ñuul kukk, façon seen kanam yi ba mu sens taxi di leen jege si. Magu Jatu yi ba ñu gisee loolu ñu jaaxle woon lool, te xamuñu woon li xew noonu. Waxtu yooyu ñu jëloon position xeex, wante xamoon nañ ne mënuñu see génn, ndaxte ñi leen waroon dañoo bari woon. Ba ñu tourné ci seen ginnaaw ñu weetoon lool, ndaxte gisuñu woon gàngoor gi ñu àndaloon. Moussa mi ngi woon ci ginnaaw ñi leen waroon, mu doon reetaan ca kaw a kaw, baatam doon awu ci àll bi. Magu Jatu yooyu noonu, ki ci gënoon a mag ci ñoom ñu koy wax Ali, mu wax Moussa ne ko: "Est-ce que mën naa xam li xew?" Moussa tontu ko ne ko: "Dama leen iri ba fii nii pour sacrifier leen. Da ngeen foog ne li ngeen ma defoon fàttewuma ko." Ki ci gënoon a nekk xale nga xam ne moo ci gënoon a tàppet, mu nekkoon di xef-xefal ay bëtam, tàmbale woon di jooy. Mu tontu Moussa ne ko: "Soo defee lii di nga juum de, ñun dañ laa yàgg bëgg. Xanaa danga fàtte ni sa entreprise bu njëkk ba mooy bi ngay doog a tàmbale. Ñun ñoo la jàppale, def lépp lu ñu mën tax ba mu jóg. Duñu sa ay noon. Yow kay ki nga war a venger wu sinu raq la war a doon di Jatu. Moom moo dugg ci sa vie, lekk sa xaalis, yàq sa àdduna." Moussa tàmbalewaat di xaqataay ca kaw a kaw, tontu ko ne ko: "Bul am looy inquiété wu ci kooku. Lijjanti naa ay mbiram bu yàgg, sacrifié naa xelam ba mu dof." Waxtu yooyu ci biir maal bi Moussa indi woon foofu, Juma yeewu na di dégg lépp. Mu defoon tekk tekkaaral, tiitoon lool. Ci lay doog a xamee ni ndox gi mu naanoon noonu Moussa moo ko empoisonné woon. Moussa doon yeggale waxam, doon wax naan: "Seen raq jooju réglé naa ay mbiram ba pare. Sacrifié naa ko, dootu la wér ba keroog muy faatu. Sama noon yi nekk ci àdduna bi yëpp dinaa leen indi fii. Sacrifié leen ñoom ñëpp te duma ci am benn yërmande, ndaxte loolu ngeen mérité. Dëgg la, jàppale woon ngeen ma ba may soog a door. Mooy sama première entreprise bi ma yoroon. Wante ba ngeen gisee ni ëppale naa leen alal, ngeen tàmbale woon di yàq sama der. Ngeen ma doon tuumal li nga xam ne defuma ci woon dara. Investisseurs yi tàmbalee di ma daw. Wante li ma jàppale mooy gëm gi ma gëm sama bopp. Ba ngeen demee ba nga xamante ni mënoo leen ci man dara, ngeen yónnee ma seen raq ji pour mu lekk sama xaalis. Da ngeen foog ni xawma li ngeen def. Sama xaaju alal gi yëpp mu dugal ko ci seeni compte bancaire. Dama leen a bàyyi woon ci biir ndaxte temps yooyu noonu dama amoon ay problème yu ma doon régler. Léegi nag, comme ni ma ko waxee woon seen raq ji, jot na nag ngeen fay bor bi ngeen ma yoreel." Magu Jatu yooyu nekkoon foofu di ko jégalu. Ki ci gën a mag waxoon ne ko: "Démb ci guddi gi ba ma toogeek samay raq di waxtaan ak ñoom, dama leen waxoon ne leen suñu demee ci Moussa fu ñuy yóbbu ba ñëw, dinañ la defaral benn surprise, seet si la ba ci sa biir kër, ñëw ba ci yow jégalu la bu baax a baax, ndaxte dañ laa tooñ ba ci kanamu Yàlla. Te li ñu nekk di ñu dal nii yépp, xam naa ni àq giñ la yoree la tax. Instant yi nii pare naa pour nga sacrifier ma, wante li ma lay ñaan mooy nga jégal ma te Yàlla rek a tax, ndaxte bëgguma liñ la def di ma topp ci sama bàmmeel." Moussa nekkoon di reetaan ci kaw a kaw, doon wax naan: "Cey nit ñi, suñu gisee dee lu leen neex la ñuy wax." Mu doon yeggale ay reetaanam, teg ci wax gaa yi ne leen: "Jàpp leen ngeen yóbbu leen. Waxtu wi léeg mu jot te jooja bëggul ku ko xaarloo." Ñu jàppoon leen yóbbu leen ba ci bërëb ba. Ba nga xamee ni sori nañ foofu, Juma génnoon ci valise bi mu nekkoon. Instant yooyu noonu mu doon noyyi noyyi yu méttee métti. Mu dem jëli ci ay doj yu diis, ubbi waat valise bi doon ko fa dugal. Ba mu paree ci loolu mu dugg ci biir àll bi ci lëndëm gi. Mu taal téléphone am, bëggoon a woote wante amul woon réseau. Ci noonu mu déggoon ay wax yu ko xawoon a jege.
Juma yéeg ci kaw garab yi, làqatu ci biir xob yi. Mu génne woon téléphone am, doon lox lox yu méttee métti. Fi mu nekkoon noonu réseau bi baaxul woon, wante ba mu yéegee ci kaw garab gi, mi ngi gis ni réseau bi mi ngi doon ñëw tuuti par tuuti. Mu doon gën di yokkamtiku di yéeg ba nga xamee ni am na ñaari baar ci téléphone am. Mu bëggoon a woo yaayu Moussa, wante ba mu xalaatee ci sànq sa Moussa ba mu fa ñëwee ne ko dama laa soxla, mu foogoon ni yaay ji ci kuu bi la bokk. Ci la woowee yaayu Moustapha, muy sone ba sonn wante jëlul woon. Ni muy nekkee noonu di xalaat ki mu war a woo, téléphone am tàmbale woon di vibrer. Ki ko doon woo noonu mi ngi nekkoon Moustapha. Mu xàmmee woon numéro bi. Juma coupé ko ndaxte instant yooyu noonu talul woon coow, wante Moustapha bàyyil woon, mu doon insister. Juma ba mu juumee jël ko, Moustapha gaawantu waxoon ne ko: "Jàppale ma, bul coupé téléphone bi, ndaxte instant yi ñu toll nii yaa ngi ci ay danger yu mag a mag." Juma ba mu déggee baat boobu gëmeewu ko woon, ndaxte instant yooyu noonu mi ngi déggoon baat bi mu gëjoon a dégg ci àddunaam. Wax ji sedd guy nekkoon wax jim doon waxeek moom temps yi ñuy doog a def mariage ñoom ñaar. Ba mu déggee baat boobu, ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Moustapha ne ko: "Liggéey bi ñu defoon ci man deñ na ba jeex tàkk, wante li may bëgg a wax nii xajul fii. Su dee yaa ngi ci sa biir kër jëkkër jooju ba léegi, dama bëgg nga jóge fa léegi léegi, ndaxte instant yi yaa ngi ci ay danger yu mag a mag." Juma tontu ko ne ko: "Nekkuma kër ga, maa ngi ci benn dëkk bu ñuy wax Joal." Mu expliqué ko ni mu def ba yegg ci foofu, waxoon ko lépp, bàyyiwul woon dara. Moustapha ne ko: "Dama bëgg nga dugg ci sa biir WhatsApp, nga envoyé ma sa localisation." Juma nekkul woon sax di xaar, mu defoon liñ ko waxoon noonu. Ci même waxtu yooyu ba ñu yeggee ci bërëbu sacrifice bi, Moussa ñu woowoon ko téléphone ne ko: "Sa valise bi, ba ñu nekkee ci yoon bi di ko indi ci bërëb bi, dañ doon dégg ay bruit ci biir. Bañ ko ubbee, ñu gis fa ay doj yu ngande, amul woon kenn ku fa nekk." Moussa tontu ko ne ko: "Loolu nan la mën a nekkee? Seet leen ko, warul la sori, man maa ngi nii di fa ñëw léegi léegi." Ci même waxtu yooyu Juma envoyé woon na Moustapha localisation wam. Ci noonu mu déggoon ay wax, mu xawoon a tiit, yëngantu portable bi wadd ci suuf, teg ci nekkoon di tàkk leeral foofu naññ. Ba mu gisee li ni mel, mu tiitoon lool. Mu bëggoon a wàcc, wante wax yim doon dégg noonu jege woon na. Ba ay fanweeru seconde yooyu jàllee, écran portable bi fay. Gaa yi ñëwoon ba foofu yoroon seeni torche, ñëw ñiit côté yooyu, gisuñu ko, ñu romb ko. Bañ ci tegee ay ñaari simili yooyu, nga xam ni gaa yi ñi ngi meroon lool di wër ndaw si. Moussa moom it yegsi woon na ci côté yooyu. Ba mu ñëwee ba ci garab gi Juma nekkoon, mu taxawoon benn place di xalaat, doon wax naan: "Loolu nan la mën a nekkee? Kii mi ngi fiy doog a ñëw, kon warul mën a rëcc. Te àll bi ndox rek moo ko wër, àll bu ndaw la. Benn bato moo fi ñëw te ba léegi mi ngi fi mu gaare." Ni muy nekkee noonu di xalaat, mu jékki-jékki wax ne lenn rek la mën a demee, su nekkul ci suuf rek mi ngi ci kaw, ne Juma mi ngi ci kaw garab yi. Mu taaloon torcham di ñiit garab gi, wante gisul woon dara, ndaxte Juma fi mu làqatu woon instant yooyu dafa baaxoon lool. Moussa dox benn jéego pour xool yeneen garab yi, wante ba mu déggee benn bruit, loolu taxoon mu arrièreaat, teg ci taxaw benn place, defoon tekk di déglu. Si noonu mu déggaat bruit boobu, mu wàccee bët yi di xool ci suuf, sëgg di jeex ak loxoom. Si la gisee téléphone Juma bi. Instant yooyu noonu sonewul woon, wante mi ngi doon vibrer. Jëkkëram jooju di Moustapha moom moo ko doon woo. Moussa ba mu gisee appel boobu, mu muñ ree, mu doon wax naan: "Juma soriwul fii, wala sax est-ce que nekkul ci kaw garab gi làqatu bu baax?" Bii paa mu jël torche bi, jël tempsam di ñiit ci kaw, doon def nànk par nànk. Mu mujjee woon a seen jëmm jooju di Juma. Juma ba mu xamee ni gis nañ ko, waxtu yooyu kanam gi mi ngi triste woon lool. Ba seen bët yi dajee ñoom ñaar, ay rongoñu Juma tàmbale woon di tuuru, bari woon lool. Mu nekkoon di jooy nànk, wante jooy yee ngi metti woon, ndaxte xamoon na ni instant yooyu noonu jeu bi jeex na, gis nañ ko, te balaa jëkkër di ñëw mun nañ koo sacrifier comme nim ko déggee woon ci jatu. Wante Juma li mu foogoon noonu amul woon, mbir yi neneen la demee woon. Moussa jël téléphone bi, fomp suuf si ba mu set wecc. Waxtu yooyu mi ngi triste loon kanam gi ba mu triste, teg ci tàllal téléphone bi Juma ne ko: "Dama bëgg nga tee téléphone bi bu baax, ndaxte soo dof dofloo ba mu waddaat ci suuf, keneen su ko foree bu boobaa dootuma ci mën dara." Ba Juma gisee geste boobu, dafa jaaxle woon lool. Mu doon wax ci xelam naan: "Kii lan moo soppeeku ci diggante bi ba mu nekk di def lii? Waa man dama nekk di gént wala lan?" Ci la ko Moussa waxee nànk ne ko: "Seet naa ba seet, wante jëf ji mënuma la koo def. Du li nga baax wala sa xol li mu rafet, déedéet." Avant muy ubbi gémmiñ gi di wax, benn bët bi tàmbalee di génnee rongoñ. Mi ngi tibbee woon li mu bëggoon a wax noonu ci xolam. Mi ngi ko waxoon ne ko: "Sama waajur bu jigéen moo tax mënuma laa def dara. Sama yaay daf laa bëgg trop te xawma lan moo ko waral. Démb rek ba ma la nelawalee, avant ma lay dugal ci kees gi indi la fii, Sama yaay ba ma toogee ak moom di waxtaan ak moom, tàggu woon ko ne ko damay dem voyage ji, suba laay ñëw. Est-ce que xam nga lim ma tontu? Daf ma ñaanal ne ma waaw baax na, wante tamit mi ngi ci tegoon ne ma jàppaleel ndaw si di Juma, nit ku baax la, même su dee mënoo koo takk, dama bëgg nga nekk magam. Maa ngi koy doog a xam ndax lu ñu nekk di waxtaan ci kër gi yépp. Musuma xam ne ay waajuram dañoo génn àdduna bu yàgg. Musuma xam ne amul ay mbokk, te tamit musuma xam ne amul ay raq wala mag. Léegi sax bëggatuma nga takk ko. Dama bëgg nga nekk magam, ndaxte bés ni ki tey décidé naa nekk yaayam. Ba ma waxee loolu, dama doon yëngal sama bopp bi, doon ko wax waaw rek. Waxtu yooyu xalaatuma woon li ma waxoon noonu, ndaxte li nekkoon sama bopp bi dafa bari woon. Moussa ay rongoñam tàmbale woon di tuuru, teg ci bari woon lool. Mu doon yeggale waxam ne ko wallaay mënuma laa def lii ni mel, te tamit nañ waxante dëgg, mosoo maa tooñ. Man kay maa lay tooñ fu ma toll. Dëkk si di la indil ay problème, wante tamit dëkk di yàq sa àdduna. Moussa ne ko dama bëgg nga làqatu foofu bu baax, bul wàcc, ndaxte suñ la gisee du baax. Juma tontu ko ne ko woonaa Moustapha, mi ngi si yoon wi di ñëw, te xam naa ne suy ñëw du ànd moom kese, dina àndaaleeg ay policier wala ay gendarme. Moussa, dama bëgg nga jël bato bi la fi indi te nga dem sa yoon, balaa ñu la fiy fekk kaa bi di gën a garaaw ci sa côté. Moussa fomp rongoñam, muñ ree, tontu ko ne ko li ma fi indi dama koy dox ba mu mat sëkk. Juma jël téléphone bi mu yoroon dugal ko ci sëram, takk ko ba mu dëgër këcc, teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, doon wax Moussa naan ko ngir Yàlla bul def loolu, bul jël bakkanu jàmbur. Soo defee loolu di nga toog màtt say baaraam di ko rëcc bu baax a baax. Sànq li ma dégg ci seen biir waxtaan yow ak ay magu jatu yi, maa ngi dégg nga doon wax naan mosoo faat bakkan, ci ñoom nga koy njëkk a defee ndax luñ la def. Soo defee lii ni mel di nga am ay problème yu rëy a rëy. Si noonu Moussa téléphone am sonné. Ba mu décroché téléphone bi, mi ngi nekkoon Joojo. Mi ngi ko waxoon ne ko est-ce que mën naa xam fan nga nekk nii? Moussa tontu ko ne ko maa ngi ci àll bi di wër ndaw si, wante gisaguma ko. Joojo wax ko ne ko amuñu temps, ndaw si bàyyi ko foofu te nga ñëw ñu tàmbalee sacrifice bi, suñu paree fii ñu doog a jublu ci ay mbiram. Moussa ne ko baax na, kon maa ngi ñëw léegi. Moussa ni muy nekkee noonu di dox di jëm ci bërëbu sacrifice bi, Juma mi ngi nekkoon di jooy jooy yu méttee métti pour mu génn île bi, wante Moussa mi ngi doon dox, faalewu ko, di yeggale yoonam, teg ci doon wax nànk naan ko bàyyil sa jooy yi balaa ñu lay gis, te nga bàyyi ma ma dem defi ji li may def, ndaxte ñun ñëpp ku ci nekk li nga mérité rek ngay am. Ci même waxtu yooyu ci bërëbu sacrifice bi boobu ñi ngi ko defee woon ci beneen pièce bi gënoon a yaatu. Mu amoon benn pax bu ngandee ngande bu yaatu te xóot bi fa nekkoon. Ñu doon def sacrifice bi, ku ci nekk mi ngi soloon ay yére yu xonk, te woon ku ci nekk sondel wëroon pax moomu. Joojo doon fa sotti ay jaan yu bare bari te ngande. Mu nekkoon ay jaan yi nga xam ne dañ leen a xiifaloon ba ñoo xiif, teg ci mer ba jéggi dayo. Ba nga xamee ni sotti na jaan yépp foofu, Joojo nekkoon ci digg bi yore benn leket di leen xëpp ndox, wante tamit di wax ay kàddu yi nga xam ne kenn xamu ko woon. Moussa ba mu dugg see ni muy demee noonu bay simeeku pour sol yére yu xonk yi, Joojo talal ko loxo ne ko jaru ko, jarul ngay sol yére yi, affaire yi tàmbale na, ñëwal taxaw. Moussa ñëw tee benn sondel taxaw ci wetu ay moromam. Si noonu ñu déggoon benn bruit, wante ñi fa nekkoon ñi ngi foogoon ni benn hélicoptère bu doon romb la. Nakate police nationale moo fa ñëwoon, àndaloon ak gendarme yi doon leen appuyer. Taf-taf wàccoon nañ ci àll bi ak seeni hélicoptère. Góor yi doon dox boor boobu noonu yépp yore woon ay yat, soloon ay yére yu ñuul, ñu jàppoon leen. Mu amoon ñu nekkoon di xeex ak ñoom. Wante ba policiers yi jëlee seeni fetal ba tàmbalee woon di tiire, ñi nga xam ne dañ doon jéem a résister ñu tàllaloon seeni loxo, ñu pare woon pour ñu jàpp leen. Ci bërëbu sacrifice bi, Joojo mi ngi teewoon kenn ci magu jatu yi, indi woon ko ba ci pax bi, naroon ko fa dugal muy yuuxu. Wante ba mu déggee tell ci biti ci la bàyyee lim doon def. Am benn waay bu daw si ba dugg ci biir bërëb bi wax ne policiers yi ñëw nañ, xawma lan moo leen fi indi. Joojo wax ñi fa nekkoon ne leen temps amatul, simi leen seen jaaro yi ngeen sànni ko ci biir pax mi. Ñi fa nekkoon ñépp simi seen jaaro yi. Moussa rek moom moo simiwul woon bosom, ndaxte instant yooyu noonu mi ngi taxawoon benn place def tekk, absenté, xel bi newu fa woon. Mu doon xalaat li ko Juma waxoon noonu: soo dof dofloo ba rey fi kenn, di nga ko rëcc sa àdduna gi yépp. Te tamit danga war a xalaat ci sa yaay bi nga xam ne mère bu màgget la, dalaa soxla ci wetam. Te tamit ñi la tooñoon jégalu nañ la, te jullit dafa war a di jégale suñ ko baaloo. Ci même waxtu yooyu ci biir àll bi, policiers yi nekkoon di topp GPS bu Juma envoyé woon Moustapha ci WhatsApp bi. Ba ñu ñëwee ci garab gi ñu nekkoon, Juma di doog a wàcc. Mu expliqué woon leen situation bi, wante tamit mi ngi bàyyi woon lu bari. Officier yi tàmbalee woon di wër bërëb boobu Juma waxoon leen. Joojo ni muy demee bay dugal waajooju ci pax mi am jaan mi, ñu bettee woon ko ginnaaw, tiire woon ko balu pistolet. Mu bàyyi waa ji tee dënnam di tourner nànk. Mu nekkoon di xool Moussa di yëngal boppam, wante tamit mu daanu woon ci biir pax mi. Moussa nekkoon ki nga xam ni moom moo tiire woon.
Policiers yi nga xam ne ñi ngi woon foofu noonu di wër mënuñoo gis bërëb bi. Ba ñu déggee tiire boobu, ñu doon topp bruit bi. Ñu tegaat si ay tuuti simili yooyu, ñu dugg si bërëb bi. Ñu jàppoon bépp nit bi nga xam ne soloon na yére bu xonk. Moussa wax policiers yi ne leen man si laa bokk. Ñu jàppale ko, mënate ko. Joojo moom ñi ngi ko fekkoon ci pax mi, mu faatu faatu bu méttee métti. Jaan yi tee ko lekk yaramam bi yépp. Ba ñetti magu Juma yi jógee, ñi ngi romboon Moussa, ñu mënate ko di ko xool ak xoolu yërmande, teg si doon yëngal seen bopp. Moussa si côtéem, instant yooyu noonu xolam mi ngi feexoon, ndaxte deful woon erreur bi mu mënee tëdd kaso lu yàgg a yàgg. Ñu génnee woon leen ci biti, mënate woon leen ku ci nekk. Policiers yi ak gendarme yi nga xam ne ñi ngi jaaroon ci yoonu suuf si, yoroon seen oto, ñu doon doog a yegg ci indaaleeg seeni bato, feesoon dell ci île bi di xool bërëb boobu. Wante tamit mu amoon ay journaliste yu fa ñëwoon, tegoon en direct li xewoon foofu ci télé yi, doon expliquer situation bi fa nekkoon. Ñu jëloon defkatu ñaawteef yooyu, dugal leen ci bato yi, yóbbu leen ba ci buntu dëkk bi, dugal leen ci oto yi, jëmaleeg ñoom direct Ndakaaru. Boobu Moustapha ak Juma ñi ngi nekkoon ci oto police bi ci ginnaaw. Moustapha mi ngi ko kottoon bu baax a baax. Mu mel nii dañ ko waxoon ne ko su koy bàyyee rek da koy ñàkk. Teg ci nekkoon di ko jégalu ci lim ko defoon bés yooyu noonu yëpp. Mu ko doon waxaale nan ko teyuma ko woon, xawma sax lan moo ma daloon. Wante Juma mi ngi ko tontoon ne ko xam naa ko, xam naa ni doo nit ku violent, nit ku baax nga, bari yërmande, bëgg jàmm. Li la daloon noonu du yow. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu. Waxtu yooyu Moustapha ak Juma delluwaat nañ ci seen kër, ñu ëndaaleeg seeni doom yépp. Tàmbalewaatoon di dund ci jàmm ju neex a neex. Kenn ku ci nekk li nga bàyyi woon ci sa ginnaaw mënuñu ko woon a fàtte. Wante ñu nekkoon di def lépp lu ñu mën pour dund dund gu gën. Bés boobu noonu nekkoon bés biñ doon juger Moussa. Moussa ba mu duggee ci biir tribunal bi ba gis avocat bi ko doon plaidel, mu jaaxle woon lool. Wante mi ngi ko bàyyi woon ci biir. Avocat boobu noonu nekkoon avocat bi doon jàppale Moustapha si ba mu ñëwee ci kër Moussa di fa indi ay problème. Ba àtte bi tàmbalee, Moussa waxtu yooyu lim doon gis noonu mënu ko woon a gëm. Wante tamit foogeewul woon ni mbir yi dina demee noonu. Moom ay moromam yi ñu fekkoon foofu te ñu soloon yére yu xonk yi, ñoom ñëpp tëjoon nañ leen ci lu toll ci 15 at, ndax rek jëf ju ñaaw ju ñu defoon. Avocat bi doon plaidel Moussa instant yooyu noonu mi ngi wóolu woon boppam, ndax rek ay preuve yi mu téye woon ci loxoom. Mu amoon benn témoin bu ñuy wax tam bu ñu njëkkoon a woo ci scène bi, nga xam ni ci ñoom la bokkoon, mooy ñi doon def sacrifice yi. Waxtu yooyu waa jooju mi ngi eenaloon Moussa, ndaxte lim leen defoon ci île boobu daf ko jàppoon trahison. Mi ngi waxoon juge bi ne ko waa ji ci ñun la bokk te yàgg na fa indi ay nit di ko sacrifier. Ba nga xamee ni pare nañ ci moom, mu wàcc foofu. Avocat wu Moussa bi indi woon ay témoins yu boppam, mu nekkoon nit yi nga xam ni fekkee woon nañ lépp. Ki ci njëkk mi ngi nekkoon Juma. Avocat wu Moussa bi ñëw ba ci Juma, laaj ko ne ko sa jëkkër ba mu ñëwee police dafa waxoon ne Moussa moo la jël yóbbu la ci bërëb boobu, est-ce que loolu dëgg la? Juma tontu ko ne ko dëgg la, sama jëkkër la, wante foofu dafa juum. Avocat bi tontu ko ne ko wax ma kon histoire bi ni mu demee. Juma tàmbalee woon a wax beneen version, wax ne déedéet, histoire bi du noonu la demee. Bés boobu dama génnoon ci kër gi di ut lu ma lekk. Ba ma duggee ci lëndëm gi, mu amoon ay nit yu ma jël dugal ma ci seen oto bu ñuul kooku. Ñu amoon liñ ma pikiir, ma nelaw. Ma yeewoo woon ci benn bërëb bu lëndëm bu xat. Ba ma defee lépp li ma mën ba génn ci bërëb boobu, fépp fu ma daw fekk ni ndox ma wër. Ma aju woon ci garab gi, nëbbatu woon fu baax. Ma génnee sama portable bi ma nëbboon, woo sama jëkkër ji ba sonn jotuma ko, wante tamit ma woo yaayam, jotuma ko. Sama xel yóbbu ma ci Moussa, ma woo ko. Ba ma ko jotee ba nettalil ko lépp, ci la ma waxee ma envoyé ko sama localisation. Ba ma defee lii ni mel, ci laa ko gëj a dégg, ci laa ko gëj a gis. Ba ma toogee ci lu toll ci 30 simili yooyu dégguma ko, sama jëkkër ji di Moustapha woo ma. Moom it ma nettalil ko lépp, envoyé waale ko sama GPS. Ba nga xamee ni Juma wax na li muy wax noonu ba wàcc, Moussa nekkoon di ko xool, kanam gi triste woon lool. Instant yooyu noonu mu wàccee woon boppam di ko yëngal rus. Wante ba mu gisee foofu ñetti témoins yi doon ñëw, fit gi tàmbale woon di jóg. Instant yooyu noonu mi ngi tiitoon ba mënul woon a toog benn place. Ñett ñooñu noonu nekkoon magu jatu yi. Ba leen avocat wu Moussa bi ñëwee di leen laaj, ñu doon tontu, wante ñoom it ñi ngi doon créer seen histoire bopp. Ñu waxoon ne Moussa daf leen a sauvé, su dul woon moom seen bakkan dina rot. Ñu waxoon ne su rayul woon féticheur bi, ñoom ñëpp tey duñu fi nekk di wax. Ñoom it ba ñu paree li ñuy wax noonu ba wàcc di dem, Moussa nekkoon di leen xool ak xool gu bari yërmande. Waxtu yooyu mi ngi gënoon a rus. Ay rongañam nekkoon di tuuru, bari woon lool, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métte. Ci la avocat wam jóg jàkkaarloog jury bi, wax leen ne leen Olof Njaay nee na picc su laqee day bëgg a am morom. Waa ji ngeen fi indi woon sànq pour mu def témoignage, nga xam ne ci groupe bi doon def ñaawteef boobu la bokkoon. Instant yi moom xam na ni daanu na ba pare, sama client bi moom moo faat seen sëriñ.
Te li tax mu demee noonu, daf ko def ndax légitime défense. Sëriñ bi dafa bëggoon a faat ay xaritam, si la ko tiiree bal mu faatu. Te pistolet bi mu yor nii du fraude, dafa am ay kayit yu leer naññ. Loolu rek moo tax muy mer di ko jéem a takkal. Avocat bi waxaat ne: "Yéen waa jury bi laay waxal, dama bëgg ngeen analyser bu baax scène bi, da ngeen xalaat bu baax ci ndogal bi ngeen bëgg a jël. Da ngeen xam ne sama client li mu def nii daf ko def pour aar ay xaritam, wante tamit pour aar Juma mi nga xam ne soxnaam su njëkkam la woon." Ba mu paree ci wax li muy wax noonu, mu dem toog ci wetu Moussa. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu nga xam ne jury bi ak procureur bi waxtaan nañu ak juge bi ba pare. Juge bi jóg dóor marto bi ci table bi, wax ne: "Moussa, non coupable, wante comme que danga faat bakkan, dinañ la tëj kaso ci lu toll ci 3 weer." Moussa waxtu yooyu noonu mi ngi doon jooy, wante mi ngi doon reetaan, ndax rek instant yooyu noonu mbégte gi mu amoon ci xolam. Ba mu jugee taxaw, mu kottu avocat bi nekkoon di ko sant bu baax a baax, wante tamit nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 5 fan yooyu, Moussa chance tàmbale woon di ñëw ci côtéem, ndax rek jaaro gi mu soloon ba léegi. Ñu jékki-jékki génne woon ko ci kaso bi, bàyyi ko mu ñibbi këram. Te décision boobu noonu juge bi jëloon, waxtaanu ci woon ak kenn, dafa jékki-jékki rek jël ko noonu te xamul lan moo tax. Moussa ba mu génnee prison, ni muy nekkee noonu di dox, nga xam ne kanam gi mi ngi xawoon a triste. Mu amoon benn mbir bi ko jaaxaloon lool bi mu gisoon, wante tamit mbir moomu taxoon mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mi ngi gisoon groupe nit taxawoon di ko xaar ci mbedd mi, ku ci nekk gaare otoom doon ko wax: "Ñëwal yéeg fii ma yóbbu la ci sa kër." Mi ngi fa gisoon Juma, jëkkëram Moussa, magu Jatu yi, wante tamit mi ngi fa gisoon Jatu mi nga xam ne mi ngi ëmboon ba diis. Waxtu yooyu mi ngi soloon lu rafet, wér, dofatul, nekkoon di ko tàllal loxo doon ko wax na ñibbi kër ga. Ba mu gisee li ni mel, mu jonko noon ci suuf di jooy jooy yu méttee métti. Ñoom ñëpp ñu jéggi fekk ci ko, toog ci wetam, nekkoon di ko nax, teg ci ñu duggandoog moom ci oto bi jubali ci yoonu këram. Moom instant yooyu noonu ci biir oto bi waxul woon benn yoon, ndaxte mbir mi ko daloon noonu daf koo jëlee woon kaw. Ba pare instant yooyu noonu li ko jaaxaloon mooy gisul woon yaayam foofu, wante mu defoon tekk, waxul woon dara ndax rus gu metti. Ba mu yegsee ca këram, gardien bi ubbil leen doon leen dalal. Moom it mu amoon mbégte lool si ni mu gisee woon patron bi nga xam ne daf ko yàggoon a jàppale. Boobu Moussa rek moom moo duggoon ci biir kër gi, ñeneen ñi ku si nekk dugg ci sa oto dem sa yoon. Ñu waxoon ko ne ko demal nga noppalu ji, ndaxte sa yaram daf koo laaj, après dinañ déggante, dinañ la woo. Ba Moussa duggee ci salle bi ba jàkkaarloog yaay ji, yaayam gisoon na ko wante xoolu ko woon sax. Waxtu yooyu mi ngi ko mere woon lool. Moussa ñëw ba ci wetam, tee loxoom di ko jégalu, wante yaay ji lenn rek moo ko metti woon, muy ndaw si mu yóbbu woon ci dëkk boobu. Mi ngi ko waxoon ne ko: "Lan nga ma mën a defee lii ni mel ak li ma la waxoon lépp avant ngay dem? Lan moo tax nga yóbbu Juma ci dëkk boobu nga doon dem? Su fa amoon problème, lan nga may wax soo fi ñëwee?" Moussa ba mu déggee loolu, mu lëng yaay ji di jooy. Mu ko doon jégalu, doon ko wax naan ko du amati, wante tamit doon ko wax naan ko: "Mama, soo ma bàyyee fan laa jëm? Li ma def ci lu baax lépp yow yaa ko waral. Ba ma xalaatee li nga ma wax laa bàyyi lépp mu sedd." Yaayam ba mu déggee loolu, mu seere woon ko bu baax a baax, teg ci yërëmoon ko lool. Moom it mu àndaloon ak moom di jooy, doon ko wax naan ko jégal naa la. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, ñetti famille yooyu noonu nga xam ne ay noon yu mag lañu woon, ñu juboo woon lool, doonoon benn, ñu doonoon ay mbokk yu jege. Moussa demoon ba ci këru Jatu, toog ak ay magam, jégalu leen, wante tamit mu jégalu soxna soosu di Jatu ci lim ko defoon, wante tamit ci ëmbal gim ko ëmbaloon te bëggu ko woon. Wante Jatu mi ngi ko tontu woon li nga xam ne yaakaaru ko woon ci moom. Mi ngi ko waxoon ne ko: "Su ma ëmbul sa doom, kan laa war a ëmb doomam? Xanaa danga fàtte ni yaay sama jëkkër?" Jatu instant yooyu noonu dof gi mu dofoon noonu daf ko yeewoon. Ba mu wéree, mu bàyyi woon lim doon def lépp, ba dem sax ci góor yi nga xam ne lekkoon na seen xaalis, mu jéggalu leen, wante tamit fayoon leen, dugal leen xaalis gu baree bari. Instant yooyu noonu mi ngi soppeeku woon, nekkoon nit ku baax, teg ci doon rëccu li nga xam ni dundoon na ko ci paaseem. Moussa yamul woon foofu, mu demoon seeti ji woon Juma ak jëkkëram, jéggalu leen, wante ñoom jàppale ñu ko woon dara. Au contraire, dañoo nekkoon foofu di waxtaan ak moom, di reetaan. Ñu nekkoon foofu di tooñante, bari woon jàmm lool. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Moussa dem jëli ji jabaram jooju di Jatu, indiwaat ko ca këram. Commencement bi yaay ji daan wax ak moom wax ju bari, wante ba ñu demee ay tuuti fan yooyu, mu tàmbale woon di waxtaan ak moom comme ni mu daan waxtaanee ak Juma. Ñoom ñaar ñu bëggante woon lool, wante tamit fonkante. Ñu tegaat ci ay 4 weer, Jatu mujjoona am doom bu góor. Ba Moussa yëgee loolu, mu amoon mbégte lool, pare woon def lépp lu mu mën pour jàppale ko. Ba nga xamee ni benn semaine yooyu jàll na, mu defaraloon ko ngénte bu mag, invité woon ñëpp. Juma nekkoon foofu, yenn woon xew bi, doon lijjanti lépp, wante tamit ñu bàyyi woon lépp ci loxoom. Moustapha ak magu Jatu yi ñu nekkoon di lijjanti gan yi, mel ni seen xew la woon.
Ñoom it ñu yenu woon mbir yépp seen kaw. Ñetti famille yooyu noonu nekkoon famille yu bëggante, wante tamit ñu doon dund ci jàmm ju baree bari. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Soo leen gisee ma gëj a dugal vidéo, li ko waral lenn dong la, muy temps yi congé biñ ma mayoon dafa jeex, liggéey gi tàmbale na. Loolu moo taxoon amuma woon benn temps. Même vidéo bi dama ko forcer defar ko ndax rek woote yu bari yiñ ma doon woo. Instant yi dama delluwaat ci liggéey bi pour def lépp lu ma mën jënd micro bi ma soxla. Loolu moo tax mënatuma enregistrer chaque jour di dugal vidéo, ndaxte liggéey bi may liggéey moo ma dul may temps boobu. Wante bu leen wax dara, ndaxte solution am na. Dinaa leen présenter benn waay bi nga xam ne saay su ma dugalul moom dina dugal vidéo yi, te lépp ci biir chaîne bi lay xewee. Te li ci gën a neex, bés bu sàkk dina dugal ay vidéo yu complet. Waa ji ma leen yi wax nii, soo leen xoolee extrait vidéo am neexu leen, duma dugal ay histoire am ci sama chaîne, ndaxte comme li ma leen ko waxee woon rek, seeni bëgg-bëgg rek laay topp. Wante su dee neex na leen, dinaa def benn pause bu ndaw, lijjanti quelques weccet, jënd micro bu baax, nga xam ne temps yooyu noonu moom mooy dugal ay vidéo am. Te bu boobaa bés bu sàkk lay doon. Man sax 4 fan dinaa dugal vidéo. Léegi nag waa jooju benn extrait léebam moo nekk noonu. Soo leen voté ba d'accord ne mun naa ko dugal ci chaîne bi, ma dugal vidéo complet bi. Wante tamit tàmbalee di dugal bés bu sàkk ay vidéo am ci biir. Extrait vidéo bi ma leen doon wax moo nekk noonu.
Kumba dafa doon dox ci koñ bi mel ni moom moom dëkk bi yépp. Mèche bu gudd 2 mètre, iPhone 15 Pro Max ci loxom ak benn mañel bu mën a fay naaj wi ci benn xool rekk. Waaye bi naaj wi tànge ci 10 heures, mu tàmbalee laal yaramam rekk, catastrophe! Parfum bi mu laal ci yaramam, nga xam ne ñi ngi koy woowee jama, soppi ko woon mel ni bàmmeelu jën wu nëpp wu ñu fàtte woon ci atum 1994. Loolu du woon xeet kase, wante daa doon agressé bakkanu nit ñi, sonal leen lool. Ni muy doxi ci mbedd mi, ñëpp di ko daw. Si noonu mu dugg ci benn salon ak dugg gi ànd ak rewande ne: "Kuku nit yu amul dara yi."
Si 2 seconde rekk, bërëb bi lëndëm na. Client yi daanu mel ni ñu nekk ci séance ndëpp. Tanta Fatou sax dafa yaakaar ne dëkk bi dañ ko song ak ay gazu lacrymogène.
Jaaykat yi ci mbedd mi daw nañu ba bàyyi seeni table ak seen bépp xaalis. Xaj yi doon dox boor boobu daw di jooy. Weñ yi ci marché bi bàyyi nañu yàpp wi ngir topp ko, sonaloon ko lool. Tëj leen seeni bakkan. Lii mooy jaar-jaaru Kumba.
Kumba benn doom dong la woon. Ay waajuram yamuñu woon ci bëgg ko rekk, dañu ko yàkkoon, di ko doon jaamu mel ni moom mooy ndox mi mujj ci biir Sahara. Papaam moo doon comptable am. Bu laajee tàngal, mu jëndal ko boutique bi yépp. Bu sëkkate, mu woo docteur. Bu obere, mu jëndal ko matelas bu gën. Suba si bi xale yi di daw dem école ak seeni kaye yu xotteeku, Kumba moom dafay nekk ci concours nelaw. Yaayam daan ñëw di ko ñaan: "Kumba, jógal, école mooy ëllëg." Kumba tontu ko te ubbiwul sax benn bëtam: "Yaay, sama ëllëg mi ngi charge ci suuf sangukaay bi. Dellusil ci 2 waxtu."